Ci le 2 mai prochain, Covid dina def 2 weer ci Sénégal. Donc lu ñu war a def yëpp, gëm naa ni gouvernement bi, autorité, préfet, gouverneur, force de l'ordre, maire, population yi, identité remarque, bàjjen gox, def nañ ko. Li am solo ñu war ko nangu muy constat mooy dañu am ñu dëgër bopp. Dafa am Sénégal yoo ne ñu ne ñoom dañuy braver l'interdiction. Ñu ne ñoom duñu toog, ñooñu ñu ne duñu toog. Tey cas communautaire dañ ci war a yokk importé. Ah, cas communautaire yi jógewul ci asamaan si, dañ ko importé. Nit moo jóge Touba daw ak jël Jakarta, dugg oto, def clandestinité, yegg Touba, yegg Tivaouane. Nit moo jógee Touba dem ba Nioro, ba biir Nioro. Nit moo jógee Touba dem fële, nu mu tuddati, Wakam. Tey dem ba léegi ñun ñu ngi wër ñu jóge Touba ñëw fii, il faut ñu testé leen. Te ñooñu aussi nee nañ ñu Jakarta lañ jël, Jakarta lañ jël, fay 30 000, ñu indi leen ci dëkk bi.
Jakarta lañ jëlee Touba ba Parcelles.
Ba Parcelle. Donc ñu ngi leen di wër ñoom ñëpp démb, ñu ne préfet ak police pour vraiment ñu defal leen test. Ah, donc gëm naa ni soo xoolee aussi cas yi ñu am importé bi, même suñu góor gi gaañu fi, Yàlla na ko Yàlla yërëm, unité 16, mais kooku aussi nit moo jógee Kër Massar indil ko ko biir këram. Keneen kii Wakaam la jógee ñëw fii unité 24. Donc am nañu ay cas, démb am nañu 26, tey jox nañu beneen cas communautaire Parcelles Assainies. Xam naa ni fii ak naaj bi, fii ak après midi bi dinaa xam ban kàcc la dëkk. Mais dama gëm ni nit ñi nañ toog seen kër. Soxlawuñu kenn ci mbedd mi. Ko demul marché, demoo liggéey, toogal sa kër. Mbedd bi baaxul, grand place yi dafa war a arrêté. Ñun dindi nañu mbaar yi fi nekkoon, dindi nañu grand place, lu rek dindi ko, mais terewul nit ñi ñu ngi ci mbedd mi. Da ngay gis nit ñi di taxawaalu, amuñu benn soxla ci mbedd mi. Te mbir mi, tant que ñu ngi ci mbedd bi, même bu ñu solee ay masque, y a les risques.
Dëgg la.
Mot d'ordre bi benn la, mooy toogal sa kër. Toog leen seen kër tant que nit ñi tooguñu seen kër. Maintenant bu ñu bañee toog seen kër, mais na président de la République, ministre de l'intérieur jël mesure bi war, mooy ñu confiné wu. Nañu bàyyi caaxaan bi ñuy wax. Bu jëmee ba ëpp ñu doole, ah, ñun ñëpp dinañ ko rëccu. Donc nañu fexe nit ñi toog seen kër. Weeru koor lañ nekk. Lekk bi wàññeeku na, na nit ñi toog seen kër. Bu ñu bañee, na gouvernement bi jël ne kenn du génn Parcelle dem Grand Dakar, kenn du jóge Grand Dakar dem Yoff. Donc quartier yëpp ñu confiné leen.
Dëgg la.
Ku nekk sa biir quartier ngay des. Comme ça affaire bi toog benn place, mais mënuñu continuer. Ku ko am génn jël Jakarta dem beneen dëkk, kii dox dem fële, jël rapide, jël Njaga Njaay, jël Tata, ku nekk di wër, di ku nekk di dox. Ba pare wax naa ko jigéen ñi démb ak bàjjen ko xëy, nee naa leen soo leen gisee cas yi Sénégal am, ñi ci ëpp ay jigéen lañu. Ça veut dire que jigéen ñi itam tooguñu. Na jigéen ñi toog.
Dëgg la.
Jigéen ñi ñoo ci ëpp. Loolu aussi ministère bi ci war a insister. Cas yi ñu am actuellement au Sénégal, jigéen ñee ci ëpp. Jigéen ñi dañu leen war a wax ñu toog. Ah, ñun lu ñu mën ci marché yi ñu ngi koy def, désencombré nañu, wàcce nañ seen heure, léegi presque ñu 3 heures la ñuy wàcc. Léegi fexe nañ ba aussi dimanche yi par exemple dootuñu ubbi, ñu chaque dimanche ñu pomper marché yi. Mais loolu mënuñu xëy rek ne leen dootoo leen jaay, parce que loolu aussi am na ñoo xam ne il faut ñu xëy nduggi. Mais ku nduggi nga delluwaat sa kër, boo raxasoo, boo génnee sa kër nga raxasu, booy duggaat sa kër nga raxasu, boo demee marché aussi nga sol masque. Jaaykat yëpp a ngi sol masque, Yàlla dimbali ñu vraiment, récalcitrant yëpp presque dañ na. Si man en tout cas six marchés laa fi am, ñaari quatre marchés ak deux centres commerciaux. Lundi ci la ñuy xëyaat, ci la ñuy gontuwaat, ci la ñuy yendu, nelawatuñu ndax loolu. Mais nag problème bi mënul réglé wu tant que nit ñi tooguñu seen kër.
Dëgg la.
Voilà, loolu daal mooy li nga xam ne moom la ñuy dund actuellement. Ñu ngi ci 16 cas au Parcelles Assainies. Voilà.
Parcelles Assainies kon am na 16 cas.
16 cas, voilà. Bii bu bees la rek, mais man depuis une semaine maa ngi gérer 16 cas, voilà.
D'accord. D'accord.
Dont un décès, doo am ku gaañu, am na ku gaañu, mooy góor gi gaañu 16.
Dont un décès. D'accord.
Voilà.
Merci monsieur le maire, ñu ngi lay jaajëfal.
Jërëjëf, maa ngi leen di gërëm di leen sant.
Merci.